Ñu leen fàttali yéen ngi fii ci jumaay Mbàkke ci liggéey Serigne Saliou Mbàkke moom Serigne Khadim Awa Ba. Gannaaw ba ñaaneel Serigne Saliou Mbàkke moom Serigne Khadim Awa Ba mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Serigne Khadim Awa Ba gépp, ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen fàttali suba ak jàmm ci talaata gi yemoog le 3 août 2021 ci la ñuy door liggéey jumaay Mbàkke ginnaaw ban jëlee ak bër ci julli tabaski gi. Di leen fàttali yéen ñi nga xam ne yéen ci biir réew mi, comme ni ñu daan ñëwee di visite, ni ñu daan ñëwee di barkeelu ci liggéey bi, tey la gën a ñu ngi leen ci soññiwaat bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci biir Sénégal bëgg ñëw daan def ay visite, liggéey bi dooraat na. Yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen nekk bitim réew, saa su ne ngeen daan topp suñu vidéo, ngeen xamante tamit liggéey bi door na. Képp koo xam si tamit yaa ngi ci bëgg daan yónnee saw ñaq ci liggéey bi, tubaarkàlla liggéey bi door na. Ñu ngi leen koy fàttali suba ak jàmm ci talaata gi la ñuy dooraat liggéey jumaay Mbàkke. Di ñaanal baax Serigne Saliou Mbàkke moom Serigne Khadim Awa Ba mu yàgg fi lool te wér. Fii mooy jumaay Mbàkke, woon na ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, jëf jël lu waaye jëf yaaka moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Saliou Mbàkke moom Serigne Khadim Awa Ba, ñu leen jox.
على نسير بازي القادر ملاني غداني له في دارين بالعلماء وساقه لسوى ما ساني بداني غدا لزال سوى زادي ووجاه لما خلوا لبالي قد كان بسدادي بدا لي الأمان لا رجاء وقال لي من ليس عددي مدى إله لنا حيا بلا عدد وكان لي ونافع هذا في سفدي سقاني له من ماء القيوب فلا وفارق الملا على ما سفدي ذات ما لا يرى هدى كسيب وقال لي له ما أوى بلا نفد